Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفره. Wa yaquluuna, danañ wax ñoom waa Makka, lawlaa unzila, du tax wasale fut alayhi ci ñoom ayatun kéemtaan mi rabbihi bu bàyyikoo ci borom bi, mi rabbihi bu bàyyikoo ci borom moom Muhammad. Lu tax Yàlla defut ab kéemtaan bu mu wàccee ko ci ñoom de, comme ni mu wàccee woon ci yonent yi yeleen ya ko jiitu woon, ni ki gëlëm ak saalixo gi ak xet ak yonent Yàlla Muusaa gi ak loxom bi mu daan dugal ci biir poosam bi, taxruju bayda, mu daal di génn weex tàll. Mu lu tax yonent amul lu mel noonu? Ku fa qul, waxal yow Muhammad, innamal xaybu, ndaa faddu, lillaahi, aji nekk la ñeel Yàlla. Lii xew daal moom Yàlla rek moom moo ko xam de. Fantaziru, muñandiku leen, inni naka man maakum aji àndal ne mun li aji ànd ak la mu laak yéen minal muntazirin, di bokk ci way mën a njukkuñ de. Ne leen ñu xaar rek, jarul yàkkamte, loolu yëpp dina ñëw de. Wa iza zaqnaa ne mosol na, wa iza zaqnaa ne mosol na ñan naasa nit ñi, kufaaru Makka, yéefaru Makka, rahmatan, taw ak naataange, min ba'di darraayin, ci ginnaaw ak bekkoor ak musiba, masathum, jot leen, idan boobe iza lahum, en fekk ñeel leen makruun pexe de, fi ayatina, ci suñ kawteefi de. Waxtu bu leen Yàlla wërsëgalee taw ak naataange, jur gi suur, bànneex lépp am, lépp naat, tool yi naat, ginnaaw jafe-jafe yëpp, bekkoor beeg jaaxle yëpp dañ, amul dara lu ñuy def lu dul di pexe ay itam di yëjji ak di weddi yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam. Qul, waxal yow Muhammad ñeel leen, allahu Yàlla ashra'u, moo gën a gaaw makran ci pexe de, ci fay leen ko de. Nañ xam ne nag moom seen lii ñuy def nii di pexe nii nii rek, Yàlla moom moo ci gën a gaaw de. Inna rusulana, naka way wattu suñu ñi nga xam ne mooy Raqib ak Atid, ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk di bind, Raqib ak Atid, mu ne yaktubuuna, danañuy bind maa tamkuruun, la ngeen di pexe yépp. Huwa alladi mooy, huwa moom buur, alladi mooy ki nga xam ne yusayirukum, dana mu doxloo leen, fil barri, ci jéeri ji, ci suuf si, wal baxri, ak géej gi, hatta iza kuntum, dem ba ta fekk leen, fil fulkin, ci bato bi rek wala ci gaal gi, wa jarayna, te ngeen daw, bihim, ànd ak ñoom, bi riixin tayyibatin, ci ngelaw lu nooy, wa farixu, te ngeen bég, bihaa, ci loolu, jaataha, di dikkal ko ginnaaw loolu, riihun aasifun, ngelaw gu xiis, wa jaahum, te dikkal leen, al mawju, duusu géej gi, min kulli makaanin, ci barab bu nekk, wa zannu, tañ njott, annahum, naka ñoom, uxiita, peegeef ne leen, bihim, ci ñoom, maanaam tey rek la ñuy dee. Boobaa lu ñuy def? Daawullaa, ñi woo Yàlla nag, commencé ne di ko ñaan, muxlisina, ñuy waji rafetal sellal, lahum, ñeel leen, diine diine, ña nga naan la in anjaytana, wallahi boo ñu musalee, min haasihi, ci musiba gii nii, ci problème gii, la nakuna na kon danañ nekk mina shakirin, te way sant Yàlla, dana la topp rek. Nit a ngóog wala yéefar a ngóog, Yàlla mu ngi jàngale mu ne Yàlla moom moo leen tàggatalal jéeri ji ak suuf si, ndox mi ak suuf si itam. Mu ne dem nga ba nga xam ne sax buñ duggee ci biir gaal, gaal gi di daw normal, muy ëpp ngelaw di ëpp ngelaw gu nooy, ñu kontaan nag. Waaye nag bu ngelaw li soppeekoo rek, ngelaw gi xiis ñëw, vague yi di dóor, di dóor, dóor yi métti, di duggee côté bu nekk. Waxtu boobu dañuy yaakaar na tey tey rek la ñuy deere, maanaam xalaku nañ. Woo boobaa nag ñoom ñëpp Lu ñuy bon bon yëpp, ànd ak li ñuy weddi Yàlla yëpp, danañ xam ne Yàlla rek moom moo fi nekk. Danañ ko xoo, ñaan ko, naan koon billaahi boo ñu baalee bañ génn ci lii, su boobaa kon danañ la sant de. Walamma an jaahum, ba ñu musaleen leen, iza hum, fekk ñoom, yabquuna, ña ngay des, fil ardina, fil ardi, suuf si, bi xayril xaqi, ña ngay beew, fil ardi, suuf si, bi xayril xaqi, ci lu duumu dëgg. Yaa ayyuhan naasu, e yéen nit ñi, innama baxyukum, naka beew seen, ala anfusikum, aji nekk la ci yéen nag, bàkkaar ngay def ci yéen nag lay dellu. Bu leen Yàlla musalee itam bañ mucc rek, ñi delluwaat nekk ak seen mbeew gi ak weddi gi, weddi Yàlla, weddi gu métti. Buur nag mu ne loolu li ñuy def noonu, seen bopp rek lañ koy def de. Mataawul yu mataawul xayaatu dunya, yëbbal ak dund ak àddina gu jeex gi ma nga xam ne daanaka matu dara. Summa marji'ukum, topp delluwaay seen ci ginnaaw dee, ilay naa, jëm na ci ñun de. Bàyyi leen xel ne lu ngeen fi yàgg-yàgg rek dee ngi ñëw de. Wa nunabbi'ukum, dana leen xibaar bi maa kuntum, ci li ngeen nekkoon, taamaloona, di ko jëf de. Lu ngeen doon def yëpp itam, Yàlla dana leen ko fay de. Moo xam lu baax la, moo xam lu bon. Inna Yàlla ngay misaal nag, misaal ak àddina ni mel, maanaam ma ngay jàngale doomi aadama yi nu àddina mel. Mu ne innama masalul xayaatu dunya, naka misaal ak dund ak àddina gu jeex gi, kamaa in, dafa mel ni taw rek, anzal naa, goo xam ne wàccee nañ ko, mina samaay, mu bàyyeekoo ci asamaan, faxtalata, mu jaxase bii ci moom ndox moomu, nabaatulul ard, ci sabab boobu, nabaatulul ardi, gàncax gu suuf ñu roofaloo, mi maa yàkkulu naasu, la nga xam ne ñii danañ ko lekk, moo xam la ci pepp la ak ci dugub yépp, wal anhaamin, ak ngooñ gi nga xam ne moom la juri kër yi di lekk ak ñax mi. Hatta iza aqasat, dem ba jàpp, al ardu, suuf si, zuxrufaha, taaram gi rafet lool, naat lool, wa zayyanat, te rafet, wa zannata, njortu, an ahluha, ñooñam, xaadiru, annoom ne ko ñoom xaadiru, way attan nañu, alayha, ci loolu, ne lii daal moo luy continuer la. Ataaha, dikkal ne, amruna, mbiru suñu, ñi jékki-jékki rek yëf yi ruus, ràpp, jeex tàkk, tool bi waw waw waw. Mu ne laylan, ca guddi, wa aw naxaara, wala ca bëccëg. Fa jaxal naaha, ñi def ko bay boobu, xasidan, mu du géeb ngóobeef, ka an lam tux ni, dafa mel ni sax jëriñ jëriñut bil am si ci démb de. Li Yàlla bëgg a wax mooy, mu ne doomi aadama, àddinaa ngi nii, dafa mel ni taw rek. Bu asamaan si tawee ba ndox mi jaxasoog suuf si, gaa yi dem ji. Biñ demee ji nag, ndox mi jaxasoog suuf si, mu daal di commencé jebbi la cay nekk, pepp ak dugub ak ceeb ak lu mu mën a doon rek, ñin ñee koy jëfandikoo ngir ñi lekk ko. La ca des nag ni ki ay ngooñ ak ñax ak loolu, juri kër yi jël ko. Dem na ba nga xam ne nag bu demee ba tool ba ñor, da ngay gis nag dafay verte, rafet lool ba macha Allah, bañ foog ne lii daal du jeex. Ñi dem nag ca ngóobeef ma, ñu bàyyi nag guddeeg bëccëg yëpp liggéey liggéey ci comme niñ ko xamee. Buñ demee ba góobeef ma nag, bañ ko góobee ba pare, mu mel ni nag commencé raafaat ba jeex tàkk, mu mel ni na du ne tool bi moom moo naatoon démb. Mu ne kadalika, kam loolu, nu fassilu, la ñuy leeral naññi, al ayatun, alquran gii, li qawmin, ñeelay ni yatafakkaru, yoo xam dana mu xalaat de. Lim na mu mooy maanaam àdduna bi da ngay, masalan, da ngay am sa kër, dem jënd nga sa terrain, ñëw tabax, ut ciment, suuf, fer, béton, lépp bam jag, nga daal di ne ci nag bam àgg ba tabax bi mat, nga commencé nag def sa coulage, nekkaat itam def say peinture, def say branchement ndox ak courant, installé say buntu, dugal lépp ba mat, nga dawal at rek kër ga ràppaat, nga xoosaat peinture yi, defaraat ko, jekk-jekkalaat. Loolu mooy misaal ak laa dina rek de. Maanaam da ngay tàmbali te du mës a àgg de. Loolu la bëgg a wax. Wala noo ko mën a misaale itam, lu gën a jekko itam noonu la de. Maanaam waxtu bu nekk rek kii day tàmbali dem ba foo na mat na rek, mu dee ba keneen mu bàyyi ko fi, keneen ñëw àggale de. Kër moom noonu la rek, day kër këri rek ba jógee ba ko fi. Mu ne wallaahu, Yàlla, yad'u, dana mu wooñu, ila daari salaam bi, jëm ci kër ak jàmm gi, aljanna, tur la ci turi aljanna yi. Wa yahdi, te dana mu jubal, man yashaaw, ku mu soob, ila siraatil mustaqim, jëm ci yoonu yoonam jub de. Yàlla jubal ku mu soob ci yoolu ak jub de, ngir mu jëriñ leen. Yàlla nañ ci bokk, yaa rabbi. Yàlla ngi wax ne, mu ne Yàlla moom mooy jubal daal, mu ngi ñuy woo jëm ci daaru salaam, te mooy kër ci aljana, te mooy ñuy jubal jëm ci siraatal mustaqim. Dafa amoon benn buur ci buur yi. Buur bi dafa amoon kër moo ci Bani Daar, ci Bani Daar la bokkoon. Mu tabaxoon benn pale goo xam ne Pale bi daal loo xalaat rek, yaa ngi dégg, mu ngi ci. Loo xalaat ci taar, ci rafetal, lépp a ngi ci. Bàyyiwul dara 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 ba mu jeex, lépp def na ko ci pale bi. Mu daal di oo gan yëpp, gan yi fu nekk lañ jógee. Mu ne nag nañ fexe daal bu fi kenn gis benn ayib, benn ayib. Maanaam ña doon toppatoo, yaroon entretien wu kër gi, mu ne nañ fexe bu kenn gis benn ayib, ayib daal bu ñu ko fi gis, maanaam bu ñu fi gis benn sikk. Yàlla def nag sufiyanke yi nga xam ne ñoom sikk yi ñuy gis ak nit ñi sikk yi ñuy gis ñëwul benn de. Ba sufiyanke yi ñëwee nag, bañ ga ñoom ñëpp gan yëpp dajee, gan yi nag ci biir sufiyanke yi dañ cee jaxasoo. Bañ leen teralee nag bañ lekk ba pare, mu laaj leen, mu ne ndax gis ngeen fii benn sikk ci kër gi? Sufiyanke yi jóg ne leen, mu ne fii kay gis nañ fi ñaari sikk. Ñu ne ko man da yow ñaari sikk nga wax, man benn sikk sax gërëmuma ko, waxantuma la ak ñaari sikk. Mu ne ko benn ñaari sikk yi ban ak ban la? Mu ne ko damaa gis ne kër gi ci ràpp la jëm, te loolu sikk la, te borom kër gi itam ci dee la jëm de, te loolu sikk la. Kon nag Yàllaa ngi woo Daaru Salaam, mu ngi woo ci kër ak jàmm nga xam ne mooy aljanna, du ràpp te itam kenn du fa deere. Mu ne loolu ku fa bëgg a dem nag, lan mooy yoon bi? Nuy yoon bi? Mu ne da ngay tuub rek, topp Yàlla rek. Soo tuubee topp Yàlla, su boobaa itam am nga yool boobu noonu de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.